Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ak yaay Aziz ndey ak baay ma taxal Nabou Leye. Nabou Leye na ma porte plainte. Nabou Leye na ma porte plainte. Nabou Leye ci ray bi la bokk. Justice waxu ko libéré. Man li may wax ragaluma ko. Xëy na moom moo def ñu tëj ko kaso muy rapp rappi. Man miin naa kaso ndax président Ablaye Wade laa doon àndal. Souleymane Ndéné Ndiaye mi ko libéré nekk avocat Nabou Leye xam na ma, xam na ma bu baax. Da ngeen di laaj ndax Nabou Leye dañ ko taxal wala taxal, maa ko taxal man ci ray bi la bokk. Suñ ko jàppee xam nga dañuy laam-laame. Waaw, Nabou Leye bokk ci, Nabou Leye dafa laal, Nabou Leye dafa lii, Nabou Leye dafa laal. Nabou Leye mënul bokk ak Aziz appartement. Tey day leer. Justice bi, ministre de la justice ñi yore dossier Aziz, bu ma fu ma woo ma wuy leen. Bakkanu doomu aadama dafa foor. Munoo ànd ak nit ki samedi mu ñëw ba kër gu mag sama kër yaay seet yaayam, mu ne ko lu la dal, mu ne ko dama siburu. Mu ànd ak Nabou Leye dem këram. Rakam xëy lundi dem Touba, mu woo ko ci yoon bi di rapp rappi. Booba Yàlla moo ko sol li ma ko sol. Bu rayul complice la, bu rayul complice la. Te bu Nabou Leye yaakaaree ne dañ koy bàyyi, bu yaboo mu xam ne duñ ko bàyyi tey Nabou Leye, duñ ko bàyyi suba, duñ ko bàyyi ginnaaw suba. Ñu ngi ci moom, xaw ma lay lay, xaw ma paate lay. Ndax àddina bi dañoo yore ay xel. Sénégalais dafa am xel. Nit munoo bu defoo dara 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 dara. Man maa ngi ay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay. Biir Aziz deeyee daw ma këram, ubbil buntu bi mu ubbi, xoolal duus bi, ñu dem duus bi fekk fa Waly Gando mu dee. Te moo ni xale bi dugg demal xool duus bi loo gis. Kulik yéen Sénégal ba mu daj, ku gis a gis bandi ray, bandi ray ba pare muur ku ma am. Dañoo léegi sa question bi dégguma ko. Justice bu ko libéré, libéré na ko rey. Su ko jàppee, jàpp na ko rey wala ko complice ci rey bi. Ñaar yi moo am. Xanaa déggoo li ma la wax? Maak yaay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay. Man Tooguma ba yàgg di daw de kër Aziz Dabala ndax fréquenté wu ma ko. Su ma namee damay woo téléphone. Waaye moom mi nga xam ne dafa yore caabi kër abi Aziz Dabala, nekk kër Aziz Dabala di togg di yàq, xam ay armoire de Aziz Dabala li ca ne. Ku mas a gis sa rey la ba pare ubbi sa armoire génne darab sàng la. Bandi bu ñëwee di rey du tala ubbi armoire di muur darab. Ñu ni enquête nañu ko, police enquête na ko, jébbal procureur. Ku mas a gis ku ñu jébbal procureur atteeguñu la taw xawoo baar neewuñu lii yaa def wala deful, ñu lay libéré fu mu am. Wala justice bi dafa changé. Yow leen xam nga man lu ma xam, man lu ma xam, yow li nga may questionné noonu yaa ma ko gën a xam. Xam nga lu tax man sama xol ni ma ñëwee keroog ak ni ma ñëwee tey du benn. Suñu xol moo jeex tàkk, ndax jëmm ji ku ko gis xam ne dee na ba pare di dox. Yaayu Aziz dafa dee di dox, te ñun dese wuñu kenn ku dul moom. Nabou Leye ndeyam toog, doomam toog, mu génn ci TikTok bi di ñu ñaawal, ay di live di ñu ñaawal. Suñu doom nekk ci armée la, fu mu ko fuñ ko teg, fan lañ ko teg? Man dama yaakaar ne justice bi dafa changé. Code bi ñu teg ci justice xëy na dañ koo changé léegi, ndax kenn musul gis sàcc bu sàcc ginaar sax ñu ne la yaa sàcc ginaar, dugal nañ la ci kaso bi, suba génnee nañ la te kenn attewu la. Fu mu am? Wala nga sàcc portable ñu jël la yóbbu la tëj la, ca ëllëg si ñu génne la na la demal defoo dara. Fu mu am? Il faut ñu yóbbu la ba ci kanamu procureur atte la ne la yaa def wala defoo. Dañ ko épinglé yóbbu ko def ko mandat de dépôt. Nabou Leye mooy pire ki ray, pire complice, ndax ba mu ñëwee di fekk bunt bi caabi Aziz a ngi ci poosam, caabi kër gi mi ngi ci poosam. Suuf su Nabou Leye semblant la doon dawal. Xam nga lu tax mu doon dawal semblant? Yàlla moo ko pikiir, bakkanu doomu aadama moo foor. Ba muy cëpp cëppi naan Aziz dee na, pourquoi ak ñëppay dee, tayu ko. Billaay Azim tayu ko, ndax Yàlla sunu borom moo bëgg ne bakkanam, bakkani doomu aadama moo ko war a jëlal boppam. Ku rey seetlu wu leen loolu, ku rey doo mën a tëdd, doo mën a nelaw, doo mën a toog, moo doo mën a taxaw. Looloo jàpp tax mu jàpp Aziz Nabou Leye ba tax muy cëpp cëppi di bandi bandi naan damay jaaj dajji ndeyi bunt bi. Nit ñi nag dañoo am seen xel di xalaat, nit ñi dañuy analyser, nit ñi dañuy xool kii lan moo tax muy def lii. Koo dégg ci Sénégal dañ naan Nabou Leye ci la bokk, parce que conscience am tranquillul. Man mi rey, man mi reyul, fekkewu ma, dugguma kër Aziz, dawuma kër Aziz naan ñëw leen ñu dajji ndeyi bunt bi mu ñu rey Aziz dimanche ba lundi ba mardi mënatul toog, du toog. Yàllaa ko yabal Nabou Leye, Yàllaa ko yabal foofu. Ku ne gis na Nabou Leye di cëpp cëppi di jaay bandi naan waaw Aziz dee na dee na. Léegi lan la loolu? Waxul Nabou Leye la ci koo xam ne ba ngay jaay ndox ngeen ànd 24 ans mu dee, ngay jaay ataay ci marché bi, ngeen nekk yaroondoo juddoondoo, mu dee la jooyoo. Man Nabou Leye fils to face si nii man ak yow nii toog dama toog ma ni ko yow Nabou Leye lan la? Jooyul de, da doon def nii jooyul. Ma ni ko siggil, mu siggi. Ma ni ko bu dee laal nga ci dara di nga feeñ, soo ci laalu dara demal. Ñu ne du ñëw parce que waa ginnaaw raay yëpp dañoo taxaw ne Nabou Leye bu dee ñëw ci dëj bi dañ koy sànni ay xeer, dañ koy sonal. Moo tax ñu ñëw tey pour jaale. Ndeye ñëw fi jaale, artistes yëpp ñëw nañ fi jaale, kenn tudd leen. Kuy dajji buntu da nga amul caabi.
Waaye ku am caabi ci sa poos di tijji di tëj, Waly yor caabi, Aziz yor caabi, moom mu yor caabi, lan lay tëppi tëppi di tëj ak a tijji? Nabou Leye ñii ñooy wax man taxaluñu ko, man maa ko taxal, ci la bokk. Suñ ko jàppee ci la bokk, suñ ko bàyyee ci la bokk. Nabou Leye yoon da koo war a jëliwaat dugalaat ko ci kaso bi ba ñu àtte ko, ñu xool ba xam daf cee laale wala laale wu ci. Waaye ku ñu àttewul nan lan la mën a libéré? Koo mës a dégg ñu ne la mandat dépôt bàyyi nañ la? Da nga may posé question, posé naa la question boobu. Kan ngeen mës a dégg ne mandat de dépôt ba pare bàyyi nañ la, jugé wuñ la? Laaj naa leen ko yéen journalistes yi, laaj naa leen ko yéen journalistes yi. Dama la laaj question, dama ni.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.